Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. Kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ginnaaw ba mu amalee discours à la nation bi mu daan amal le 3 avril ci réew mi di Sénégal, am na ay réaction yu bëri yu daal di bàyyeekoo ci opposition bi, daal di koy tontu. Si li ni mel, kii di Zahra Iyane Thiam, di ancien ministre ci régime président Macky Sall, daal dinay àddu jëmale ko ci discours bi nga xam ne kookee di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina ko doon amal, te ne moom lu gën a capté attention ma moom mooy lu kookee di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di wax que ne dinañ daal di introduire ay projet de loi ngir daal di réformer constitution réewu Sénégal. Ne si li ni mel nag, d'accord ci tey, d'accord ci suba, ndax ne kookee di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom ci discours am, lu ëpp luñ koy dégg muy wax moom mooy que ne pare na pour ay concertation ak ay dialogue, waaye ne kàddoom yooyee ak lu muy amal, la majeure partie du temps du ñuy daal di méngoo, ndax ne kookee di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci discours à la nation bi mu daan amal di daan àddu jëmale ko ci askanu réewu Sénégal, daa ñëw daal di leen di xamal que ne am na ay projet de loi réformatif jëmale ko ci constitution bi ci réewu Sénégal, te li ni mel dinañ ko daal di dugal biir Assemblée nationale, daal di koy voté. Nee na kookee di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bu fekkoon ne gëm na dialogue bi nga xam ne moom lay daal di oote, ne kon kookee du def ay réforme ba noppi daal di wax sénégalais yi dinaa ko dugal biir Assemblée nationale, waaye daa waroon daal di oote ay concertation wala ay dialogue national, ñu daal di koy waxtaanee ba noppi ñu daal di koy amal. Ginnaaw li ni mel tamit, kii di Abdoul Mbow, di akub député biir Assemblée nationale, yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci projet de réforme constitutionnelle yooyee nga xam ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye namm na ko daal di voté biir Assemblée nationale. Kii di Abdoul Mbow ne lu leer ba am moom mooy que ne projet de réforme constitutionnelle yooyee kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nam amal ci réewu Sénégal, balaa ñu ko daal di yóbbu Assemblée nationale, ne dañoo war a daal di amal ci réewu Sénégal ay référendum, bu ko defee sénégalais yi daal di àddu, daal di voté jëmale ko ci réforme yooyee nga xam ne kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy amal ci réewu Sénégal. Ndax ne li ni mel buñ ko amalut, bu teg ci leerul, ne kookee di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mën na faa daal di jaaree daal di am aku porox ndollu, daal di yokk mandaam wala mu daal di koy wàññi. Donc ne lu war président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mooy ñu daal di amal ay référendum, daal di koy jëmale ci réforme constitutionnelle yooyee nga xam ne na mën na koo dugal biir Assemblée nationale. Kàddu yooyee kookee di Abdoul Mbow daal di yëkkati nag, képp ku ci amal akub ñàngat di nga gis que ne loolee akub aveu la jëmale ko ci référendum bi nga xam ne président Macky Sall daal dina ko doon amal ci réewu Sénégal, te mu daal di jaare woon foofee daal di amal akub prox ndollu ngir daal di fay jaaree ne dafay amal akub troisième mandat ci réewu Sénégal, te loolee mujjut woon a antu. Ginnaaw kookee tamit, kii di Yoro Dia, di ancien ministre conseiller ci régime président Macky Sall, moom ay ŋàññ la daal di yëkkati jëmale ko ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndax ne kàddu yi nga xam ne kookee la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di yëkkati jëmale ko ci discours à la nation bi mu daan amal, ne du kàddu yooyee lañ doon xaar mu daal di koy yëkkati. Ne si liñ doon xaar président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mooy mu daal di àddu jëmale ko ci économie réewu Sénégal bi nga xam ne depuis ba mu yoree réewu Sénégal moo ngi sooxee fépp. Ne liñ doon xaar ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo doon mu daal di wax sénégalais yi pexe yi nga xam ne régime bu bees bi namm nañ koo daal di lal ba daal di fexe daal di jël réewu Sénégal, daal di koy suqali, daal di koy yóbbu ci niveau de vie bi nga xam ne moom la président Macky Sall yore woon réewu Sénégal, si bi nga xam ne Sénégal yëpp dañoo gisoon seen bopp ci réewu Sénégal, nekkoon ci jàmm te koppar bëri woon na ci réewu Sénégal. Ginnaaw li ni mel tamit, kii di Mamadou Lamine Massaly, bokkoon ci régime président Macky Sall, yëkkatiwaat na tamit ay ŋàññ daal di koy jëmale ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndax ne moom lu gën a attiré discours am ci discours à la nation bi nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye di daan amal moom mooy Doole bi nga xam ne namm nañ koo daal di jël daal di koy jox premier ministre ci réew mi di Sénégal, ne na daal di wax lan moo daal di làqu ci doole bi nga xam ne war nañ koo jël daal di koy jébal premier ministre bii di Ousmane Sonko, ndax ne dañoo bëgg a def premier ministre bii di Ousmane Sonko ak premier ministre bi nga xam ne musta am ci réewu Sénégal, te ne li ni mel du dëgg waaye tamit du yoon. Ginnaaw ba waa opposition bi àddoo ba noppi, kii di Maïmouna Bousso di actuel parlementaire biir Assemblée nationale daal dinay défendre bu baax a baax président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndax ne kàddu yi nga xam ne kookee di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina ko yëkkati, daal dinay wone que ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye du président waa parti bii di Pastef kese, waaye président la ci kullu sénégalais, président la bi nga xam ne nu mu respecté ku ko voté loon ci élection présidentielle 2024 yi ñu daal di génn la daal di respecté ku ko votelul woon ci élection présidentielle 2024 yi ñu daal di génn. Ginnaaw li ni mel, kii di Amadou Daf mi nga xam ne moom mooy coordinateur ci parti bii di APR ca France daal dinañ koy teg loxo ginnaaw ba mu fa luubalee alal gu bëree bëree bëri. Coow loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Amadou Daf ci service de médiation bi nga xam ne moom lañ daal di samp fi nga xam ne moom la dëkkee ca France te muy Mantes-la-Jolie, dañ ko fa tabal akub nombal tànk, mu daal di fay nekk akub chargé d'organisation au service de la médiation ca biir foofee ca Mantes-la-Jolie. Si li ni mel nag, kookee di Amadou Daf da cee profité woon di daan luubal alalu service de médiation boobee nga xam ne dañ ko daal di samp ca biir Mantes-la-Jolie. Kookee di Amadou Daf nag, nu mu doon def ba daal di sàcc xaalis boobee nga xam ne ci service de médiation boobee la daal di nekkoon, daa daal di amal li nga xam ne moom la ministre Macky Sall yi di daan amal ci réewu Sénégal, ndax dafa créé woon ay sociétés yu fictif daal di koy jëmale ci biir service boobee, di fa daan jaarale di doon luubal alal bi nga xam ne ñoom ñëpp ñoom ñoo ko bokkoon. Li ni mel nag, ginnaaw ba ko procureur bi nga xam ne moom moo nekk ca Versailles nemmee ko, dafa sàkk woon ñu daal di amal ay enquête daal di koy jëmale ci kookee di Amadou Daf ci période 10 ans. Audit yooyee nag daal di nañuy wone que ne kookee di Amadou Daf ci période 10 ans jot naa luuba lu tollook 500 000 euros bi nga xam ne boo ko convertir en franc CFA day toll ci 327 millions de francs CFA. Li ni mel nag moom moo sabab ñu daal di teg loxo kookee di Amadou Daf, waaye tamit daal di tegaale loxo jabaram bi nga xam ne moom la takkoon foofee ca France. Donc kookee di Amadou Daf, ginnaaw ba mu amee ay luubal ci li nga xam ne daa toll ci 327 millions de francs CFA, jot nañ koo teg loxo daal di koy tëj ci kaso bi foofee ca réewu France. Lii lañ leen andiloon comme actualité. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir, incha Allah.